Dal leen ak jàmm ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy dore kat yi nga xamante ne kii di Maître Ngagne Demba Touré daal dina koy yëkkati, ne na 2 fan képp rek moo daal di des ngir ñu publier ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy daggaan baatu askan wi ci élection présidentielle ñu dënmal ci atum 2024 bi. Moom nag la mu daal di xam ne Conseil constitutionnel ci jëmmi boppam rek jot na nag mu lettu ñu baa mu firi ñu ñeel loi bi nga xamante ne rek moom lañ dippee jurisprudence, te ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy directeurs yi nag jamono ji mel ni rek ñuy foyee fichier électoral bi, waaye nag jot na rek ñu daal di koy amal ci façon boo xamante ne rek bu loyal la, façon boo xamante ne rek bu tegu ci dëgg lay doon. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di bu fekkee ne candidature kii di Ousmane Sonko ba nëgën ni rek kenn mënagul ko valider, ndax lañ koy toppee du lenn rek lu dul absence boo xamante ne rek moom moo ñeel attestation bu dépôt de caisse, bu dépôt caution, rawatina foofa ca diwaan bu Caisse de dépôt et de consignation. Kon nag Conseil constitutionnel ci jëmmi boppam rek jot na rek mu daal di def ab taxaw seetlu. Ba tey moom Maître Ngagne Demba Touré la mu daal di xam ne rek mooy décision bi nga xamante ne rek moom la avocat mi doon sàkk, dañ doon bëgg nag ñu daal di dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Mbir mu nu mel kii di Maître Ciré Clédor Ly moom moo ko njëkk def, waaye nag li nga xamante ne rek moom mooy pièce bi ñu jàpp ne moom moo manqué du lenn rek loo xamante ne rek luñ mën a xam la lu dul wàllu administration ñeel candidature kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek doon na versé lu toll ci 30 millions ginnaaw bu ñu ko fixé lee mbir mu nu mel, te ki nga xamante moom mooy jëwriñ bi ñu dénk kaaraange biir réew mi ak bitim réew daal di fixé woon boobu lee arrêté. Ba tey rek la mu daal di xam ne nag document bancaire ak procès verbaux yi nga xamante ne rek ñii di huissier yi daal di nañ koy constaté ci seen jëmmi bopp, bu ñu muytulee rek dina am nag ak mbañ boo xamante ne dinañ ko ci bañ bu fekkee dañoo lànk ne duñu délivrer attestation kii di Ousmane Sonko. Ñi ko bañ nekkul nen rek lu directeur général des élections ak Caisse de dépôt et de consignation. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu illégal la, maanaam daal jaarul yoon benn yoon. Ba tey rek la mu daal di xamle, bu fekkee Conseil constitutionnel ci jëmmi boppam rek mënta ñëw def ab taxaw seetlu wala mu daal di addu rek ci radiation bi nga xamante ne daal di nañ koy def kii di Ousmane Sonko ci liste électorale yi, waaye nag doon sàkku rek ñu daal di koy dugalaat ci yooyu les listes, waaye Direction générale des élections ak DAF ci seen jëmmi bopp rek ñoom ñoo daal di bañ ginnaaw bu ñu gisee ne rek njeexital yi nga xamante ne daal dina koy am ñeel décision bi nga xamante ne moom moo tukkee ca Cour suprême ca dossier Prodac bi dogoon ca diggante mag Mame Mbaye Niang. Jamono ji nag mu nekk ab laaj boo xamante ne kii di Maître Ngagne Demba Touré daal dina koy samp. La mu daal di xamle nee na bu fekkee benn simple agent judiciaire rek moom mooy taxaw nag bañal directeur yi wala directeur yi ci seen jëmmi bopp rek daal di bañ li nga xamante ne rek moom la justice wax ak loi ba xam justice am na ci biir réew mi. Ba tey rek moom Maître Ngagne Demba Touré la mu daal di xamle, bu fekkee ne nag comme ni ko àq ak sañ-sañ waxee rek kii di Ousmane Sonko nag dina nekk candidat te dina bokk ci jongante présidentielle yi nga xamante ne rek daal dinañ koy dëtmal ci atum 2024 bi de. Bu boobaa nag ñu daal di koy fal mu nekk cinquième président. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Maître Ngagne Demba Touré daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.